Asalaamaaleykum mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bu mag bi di 221 People. Comme niñ ko tàmm defee, di fi dalal ay ndaanaan ñuy waxtaan ci wàllum xam-xam, wàllum actualité ak leneen loo xamante ne rek yitteel na ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur 221 People. Tey nag ñu amati ndaanaan dalal ko fi, ñu fas yéene waxtaan waxtaan bu yaatu, fas yéene waxtaan ci wàllu bi muy yëngu, ci xam-xam, ci actualité ak lépp loo xamante ne nii rek soxal na réew mi te jot fee jàll. Ñuy dalal Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim, bala maa def dara dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi lay seetaan ci 221 People.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diina yi ak kilifa aada yi, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaare, di ñaanal Yàlla xalifa général yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, Yàlla leen Yàlla may tawfiix, may leen gudd fan. Di nuyu tamit sama mbokk séeréer si, o fogole séeréer, mais simna nuun kooro koor gonof fi simangolof, simna koy saate fana Ngajoor, maaga genum, maaga rimtem, axe refna il fane, mais simna fop, ndokkela fop, machallah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Damay dégg ñu lay dàqantelee doomu île bi, maa ngi dégg léegi nga koy wax ci séeréer, lan moo waral loolu?
Waaw, lu waral loolu mooy man doomu île bi laa, te île bi moom foog naa ne Sénégal yëpp xam nañ ko, te ay doomu séeréer lañ dëkk ci île bi fu ñuy wax Ngajoor, foofu lañ dëkk ci île bi. Waa île bi nag xam nañ ma bu baax, ràññee nañ ma, moo tax ñu naan ma doomu île bi, sëriñu île bi. Waaye alhamdulilah, ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Man daal gàttal daal, lu tax ñu may wax doomu île bi, ci île bi laa dëkk, te île bi xam nañ ma bu baax. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Léegi nag ñu fas yéene dugg ci wàllum xam-xam, wàllum ñaan, te defe naa ne képp ku wax ñaan di nga tàmbalee fi nga xamante ne nii fa foofu mooy tàmbalekaay bi, ndax kër boo fay dugg defe naa ne di nga jaar ci bunt bi. Tey jii nii kenn mënul wax ñaan te doo wax li nga xam ne wàllum seet la, wàllum listixaar. Ma bëggoon rek nga ñëwal ma ci ñaar yooyu noonu, waxal ma seen différence ba pare ak ndax yow di nga ci yëngu ak naka nga ciy yëngoo.
Waaw, seet ak listaxaar daanaka benn la. Arab moo koy wax listaxaar, olof di wax seet, daanaka benn la. Waaye nag ñun ñag ñu seet nag dafa bëri façon. Am na seet boo xamante ne si seetu nga koy seetee, am na boo xamante ne mën ngaa téye waa ji rek xam lu nekk ci moom, am na boo xamante ne tamit ci pettaaw nga koy seetee. Waaye ñun nag ñoo ngi jëfandiku bi nga xamante ne moom mooy ramli, te ramli moom yàgg na jamono yonante bi la ba léegi. Kon ñun ramli la ñuy faral di seetee, te Yàlla may nañ ci tawfeex, mën nañ ko lool sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon su ma la déggee bu baax, yow ca seet yëpp ci wàllum ramli la. Léegi listixaar boobu noonu ak ñi may dégg ñu naan dañuy dugg xëlwaak yooyu, xanaa doo ci yëngu?
Waaw, ahankañ, ñun dañuy yëngu ci listaxaar. Yaa ngi dégg bu baax. Listaxaar boobu moom mooy seet bu ma la wax sànq. Xalwa ak listaxaar duñ benn. Yaa ngi dégg bu baax. Ñun dañuy yëngatu ci lépp, dañuy yëngatu ci xalwa, dañuy listaxaar tamit. Ñaar yooyu yëpp dañ koy def. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Bu loolu weesoo nag, nit ñi seet ba pare, defe naa ni fi mu toll nii bokk na ci jàngoro li nga xamante ne gën naa soxal askan bi, mu di wàllum ubbeeku. Ndax tey jii nii ak réew mi fi mu toll ak métti gi métti, defe naa ne képp koo gis rek mu ngi daw ngir bëgg lan moo koy ubbi ba mën koo taal ba nga xamante ne dina mën a am teraanga. Wàllum ubbeeku googu noonu, ndax Cheikh Ibrahim ci boppam am na ci ay solution ak ay mbóot yoo xamante ne ni mën na koo baaxee gaay?
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di wax ne wàllum ubbeeku Yàlla may nañ ci bu baax, te képp kuñ jëflante ci wàllum ubbeeku Yàlla dina la defal tawféex. Ubbeeku nag balaa nga koy def, balaa nga koy ut, da ngaa war a ut li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Séeréer di koy wax ne ɗingax. Boo déggee ɗingax nag mooy nga ut kaaraange boo xamante ne képp ku jóg pour def loolu bon du antu, képp koo xamante ne daf lay jéem a faagaagal du antu.
Loolu mooy ak ingax ci séeréer, loolu mooy kaaraange. Képp koo xamante ne dangaa bëgg ubbeeku, da ngay jublu sa bopp ba pare nga doog a ubbeeku, parce que mun ngaa ubbeeku di am lu nekk te du la jig. Mun ngaa ubbeeku di am lu nekk, làmmiñ téye la ak leneen ak leneen. Te làmmiñ dafa nekk loo xamante ne dafa bon ci doomi aadama. Yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne samay xeet ñett ñu ci génn àdduna rek, ñaan ñi làmmiñ moo leen suuli. Kon làmmiñ dafa nekk loo xamante ne dafa bon ci doomi aadama. May wax ne ñu bari ñoo ngi hôpital am fa 15 at ak lu teg mun ñoo wér, làmmiñ la moo leen téye foofu. Waaye nag buñ gëstoo seen bopp, xam seen bopp bu baax, dañu xam ne lii nii nekkul feebaru hôpital, lii nii feebaru làmmiñ la. Kon làmmiñ dafa nekk loo xamante ne posoñ la ci doomi aadama. Kon nit ki balaa ngay ut ubbeeku, war ngaa ut kaaraange boo xamante ne da lay aar nga doog a ubbeeku, nga xam ne képp ku jóg pour faagaagal la, Yàlla du antu loolu. Asalaamaaleykum.
Waaw, kaaraange googu noonu da nga cee da nga caa da ngaa sàq mi sama lanc rek, waaye mooy laaj ba nga xamante ne bëggoon naa caa ñëw. Kon kaaraange googu, su ma la déggee bu baax, bala ngaa wax waxi ubbeeku faaw kaaraange am. Léegi kaaraange googu noonu, ndax am nga ci ay bagages yoo xamante ni tey jii nii nit ñi mën nañ cee barkeelu?
Waa, kaaraange boobu am nañ ci yoo xamante ne mun nañ kaa maye. Yaa ngi dégg bu baax, parce que doomi aadama, comme lu ma la wax sànq, kaaraange rek moom mooy téye doomi aadama ci làmmiñ, ci pexey noon, ci leneen yoo xamante ne dafay lor doomi aadama. Waaye doomi aadama bu amee kaaraange rek, loolu nga xamante ne moom mooy lor doomi aadama rek du teel a yegsi ci yow. Kaaraange rek dafa bëri ay façon. Nit mun ngaa jël tey pëftan. Gis nga pëftan, man pëftan mun naa see wax fii ba suba te du jeex. Garabu pëftan ci kaaraange, ci ubbeeku, ci leneen ak leneen. Mun naa see rey nit, mun naa see defar nit, mun naa see taal nit, mun naa see tàkkale diggante ak diggante. Waaye kaaraange boobu ngay wax tey, boo jëlee pëftan, yaa ngi dégg bu baax, nga fekk xobu pëftan fu ñu wadd, boo ko foree sa loxo, bant nga koy foree. Boo ko foree ak bant, nga forsi juróom-ñaari xob. Yaa ngi dégg, mooy set xob, nga for ko. Boo ko foree, nga def ko ci siwo, nga bàyyi ba fajar, nga sangoo ko. Lépp lu nekk sa kaw da koy dindi. Yaa ngi dégg bu baax, lépp lu nekk sa kaw dafay dindi. Nga boo jëlee tey xaj boo xamante ne oto moo ko fiir, oto moo ko fel mu dee, yàq xaj boobu boo ko jëlee ba takk ko sa ndigg, képp ku jóg pour def loolu bon, wallahi azim wa Rabbul kaaba, kooku oto dina ko fël. Yaa ngi dégg bu baax, loolu mooy ɗingax, loolu mooy kaaraange. Kaaraange dëgg boo ko déggee yooyu la, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne buñ ko doon wax fii ba suba du jeex, waaye loolu la ñuy may askan bi, loolu la ñuy baaxee askan bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba tey ci wàll bu loolu weesoo, maa ngi la gis nga am benn béjjën boo xam ne yaa ngi ko téye, te biñ toogee ba léegi yaa ngi ak moom. Béjjën boobu moom bëggoon naa xam lan mooy taxawaayam de.
Waaw, béjjën bi alhamdulilah, Yàlla dafa dogal ne sama maam ku ñuy wax Adama Ndiaye, Yàlla suuf oyof ci kawam, Yàlla yërëm ko, xare ko arjana. Moom dafa nekkoon koo xamante ne tey moom moo comme lël bu amee tey, moom mooy magu lël bi ci dëkk ba, moom la ñuy jiite, mu nekk magu lël bi. Yàlla dafa dogal ne xam-xam bu ñu amee xaaj bi yépp ci moom lañ ko jëlee, ci li nga xamante ne dañ kaa doon ci moom. Moom nag dafa musoon a ñëw ne ma: Cheikh, ma ne ko naam. Mu ne nga nekk nga ndaw boo xamante ne tey képp ku la gis di nga xam ne amee nga dara, waaye tamit dama lay jox loo xamante ne tey képp koo xamante ne laal na la dina ko gis. Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne ma béjjën bii, ma ne ko maam. Mu ne ma béjjën bii laa lay jox. Yaa ngi dégg, mu jox ma béjjën bi, mu ne béjjën bi képp koo ko joxoñ, dëkk bu mu nekk noonu dina génn ci dëkk ba. Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne ma béjjën bii boo demee tey ba yëg sa yaram ay tolof tolof, boo ko xoojee tey ba sangoo ko, lépp lu nekk sa kaw da koy dindi, te képp ku la laa dina ko gis. Wallahi azim wa Rabbul kaaba, béjjën bi képp ku ma ko joxoñ, dëkk boo munti nekk, billaahi wallahi tallaahi, di nga génn ci dëkk boo amul.
Léegi lan ngay déggee ci génn ci dëkk boobu noonu? Maanaam da nga ko fay dàq wala lan la?
Génn ci dëkk boobu mooy képp koo xamante ne danga maa tooñ, su ma neexee ma génnee la dëkk boobu. Ci bu ma la joxoñee béjjën bi da ngay génn foofu, loolu amul benn sikk. Su ma la koy joxoñ, dëkk boobu doo fa dëkkati.
Cheikh bi, loolu yéeme na de.
Waaw, dama see am ay preuve lu leer.
Mës nga koo jëfandikoo?
Bu baax.
Bu baax, nit ki loo jëfandikoo waroo toog di koy wax. Sama maam jëfandikoo nag ay yoon yoon, man jëfandikoo naa ko ay yoon yoon. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf yéen ñi ñuy seetaan, suñu mbokku internaute ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ci 221 people, yéen a ngi jàkkaarloog Cheikh Ibrahim. Waaw, ñu koy wax doomu île bi. Cheikh Ibrahim, bu loolu weesoo nag, ma bëggoon nga ñëwal ma ci wàllum noob. Bëgg bëri na lool liñ koy waxtaanee, foo tourné ñu ngi naan noob fii, noob fii, te defe naa ni ñi koy wax ñëpp, ñi si bëri bokk, xam naa ni ma riirandoo la ak yóbbaale rek, waaye du ñëpp ñoo xamante ne nii maîtriser nañ wàllum nopp, fan lañ ko war a defee ak ñan lañ ko war a defal. Ma bëggoon nga ñëwal ma ci.
Waaw, alhamdulilah, dañuy santaar Yàlla bu baax, macha Allah, di rafetul kàddu boobu, macha Allah, di lay wax ne wàllum nopp luñ ciy liggéey sax moo ëpp. Wàllum nopp luñ ciy liggéey ak bëgg. Sama maam Adama boobu ma lay wax, dafa am benn nopp boo xamante ne ay nopp yoo xamante ne sa laa mun a wax, dama kaa doonee ci moom, waaye benn nopp bi rek laa leen wax. Yaa ngi dégg bu baax. Nopp nag, comme nga bëgg a jàpp ku jigéen wala ku jigéen ki bëgg a jàpp ku góor, yaa ngi dégg bu baax, pour mu takk ko wala pour leneen ak leneen. Gis nga, jigéen boo ko bëggee jàpp, si fàllu ndeyjoor bi nga ko mën a jàppee, si fàllu càmmoñ bi, safula, si fàllu càmmoñ bi nga ko mën a jàppee. Yaa ngi dégg bu baax, si fàllam càmmoñ ngay jàppee jigéen. Loolu nag, képp koo xamante ne oo nañ dañuy jëflante yow ci loolu. Sama maam dafa amoon benn nopp boo xamante ne dakaa amee woon. Yaa ngi dégg bu baax.
3 fan.
3 fan laa lay may nopp bi antu.
Ak lu mu dëgër dëgër, lu gaa yi taxaw taxaw.
Ak lu mu dëgër dëgër, su ma xoolee sa mbir, xool sa diggante ak xale bu jigéen bi, Yàlla def seen rawxaan ànd, wallahi azim wa Rabbul kaaba, 3 fan laa la may nopp bi ant. 3 fan laa la may nopp bi ant. Sama maam bu doon defal nopp boobu, yaa ngi dégg bu baax, kum ko defal, bu nekkee góor la ko defal pour jigéen, ku jigéen ko ku góor bu ko takk, ku góor ko bu ko takkut, pour mu am jëkkër du yomb. Waaw, te nopp boobu 3 fan, 3 fan.
3 fan.
3 fan, 3 fan nga gis ci résultat. Wasalaamaaleykum.
Te résultat yooyu noonu day leer nañ.
Amul benn sikki sàkk. Lu ma si def, lu ma si liggéey ren, lu ma si liggéey ren, wallahi azim, mot na 100 personnes yoo xam ne liggéey naa leen, te ku nekk gis nga si sa bopp.
Mais nopp googu, est-ce que yéen a ngi xool ñan ngeen koy defal?
Waa, nopp boobu nag, man nag ñu ma koy defal, koo xamante ne tey dafa nar a takk jabar, moo xamante ne nar ngaa takk ku jigéen ki, wala ku jigéen ki bëgg na ku góor ki takk ko normal, kooku dinaa koy. Waaye nag duma ko defar koo xamante ne dafay caaxaan, duma ko defar kuy caaxaan mukk. Waaw, loolu moom na leer, duma ko defar kuy caaxaan. Ku nar a takk rek laa koy liggéeyal. Ku nar a takk moom jarul nga may woo. Asalaamaaleykum.
Léegi ma ñëw ci fànn boo xamante ne daanaka soriwul loolu nopp, muy wàllum jubóole. Waaw, defe naa ne soriyaatoo ñu lool. Ma bëggoon nag nga ñëwal ma ci jubóole, ndax am na différence bu rëy ak nopp ak jubóole gi ci boppam moom, naka la koy defee?
Waaw, nopp mooy pour nga jàpp jigéen wala ku jigéen jàpp góor, loolu mooy nopp. Jubóole mooy ñaar ñoo xamante ne dañoo xuloo, ñu bëgg a jubóole, loolu mooy jubóole. Wala famille boo xamante ne dafa am réeroo seen diggante, nga jubóole leen bañ juboo, wala doom ak papa, wala yaay ak doom, wala famille boo xamante ne tey dañoo dëkk ci xiiroo ŋaayoo. Loolu képp koo xamante ne oo nga ma, wallahi azim rabbuka, dinaa leen jubóole ñëpp, te si sekk bu weex laa koy defee.
Sekk bu weex, sekk ginaar.
Si sekk bu weex, ginaar bu weex, ci laa koy defee. Yéen famille boobu yëpp, fii ba yoomal xiyaam da ngeen nekk si jàmm. Asalaamaaleykum.
Loolu day defe naa ne am na solo, ndax réew mi ñu nekk nii fi mu toll nii moom, jafe na nga dugg ci kër te gisoo fa ñaar ñoo xamante ne nii am nañ ay réeroo ci wàllu boobu noonu. Jërëjëf. Léegi Cheikh Ibrahim, wàllum bayre, ndax am nga ci ay solution yoo xamante ne nii boo ko joxee gars yi nga xamante ne soxla nañ ko, yittewoo nañ ko, rawatina ñi yëngu ci njaay ak ñi bëgg mbooloo ak yooyu?
Waaw, bari moom, képp koo xamante ne da ngay yëngatu ci njaay wala nga bëgg mbooloo, képp kuñ jëflanteel, Yàlla dina la may tawfeex ci loolu, parce que ñun fara nañ di toog fii di wax ne ni ñuy gën di liggéey ci wàllum barrière boobu mooy wàllu fële Mauritanie. Ñooñu la ñuy gën di liggéeyal ci loolu, parce que waa Mauritanie ñoom commerce rek lañ xam, naar yi commerce rek lañ xam, xamuñ dara du commerce. Moo tax ñun ñooñu la ñuy gën a jëflante. Waaye képp kuñ ci oo bëgg ñu defal la ko, bu neexee Yàlla dinañ la si liggéeyal bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Léegi bu loolu weesoo nag, Ñu xaw a génn réew mi tuuti nag, dugg ci wàllum bitim réew, ndax ñàkkul ne am nañ fa ay mbokk yoo xamante ne nii ay sénégalais la ñu ñum génn dem daani seen doole, wante bañ génnee ba léegi mënuñoo dugg siwaat ci réew mi. Li ko waral lépp mooy wàllum ñàkk kayit. Léegi tey jii nii ma bëggoon xam ñooñ ndax am nga ay solution yoo xamante ne di nga mën a jëflante ak ñoom ba nga xamante ne képp ku ci amoon problème mu kayit dina mën a am problème, dina mën a am kayit ba ñibbisiwaat ci réew mi. Ak naka noonu ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi bëgg a dem, ndax am nga ay solution yoo xamante ne buñ jëflanteeg yow ba dem ambassade dinañ mën a am kayit pour génn réew?
Waaw, alhamdulilah, dañuy njëkkee fii Sénégal. Comme Sénégal, képp ku nekk fii Sénégal bëgg nga dem tukki ji, sa passeport boo ma ko indilee, ba ma ko fanaanee 3 fan, boo demee déposer passeport dinañ la may bi visa, dañ la may. Boo ma indilee sa passeport 3 fan ma fanaanoo ko, su ma la ko joxee nga dem déposer visa, dinañ la may visa.
3 fan képp?
3 fan rek laa la may. Wallahi azim wa rabbul, dinañ la ko may.
Mais loolu ci lan nga ko teg yow?
Xam nga ci lan laa ko teg? Ci li nga xamante ne Yàlla may na ma ko, ak ci li nga xamante ne maa ngi koy defal doomi aadama yi, ñu koy teg seen bët di koy gis, di may ndokkeel ci loolu. Te man sama liggéey lenn la, yaa ngi dégg bu baax bi, maanaam tey sama liggéey tey, wallahi azim wa Rabbul kaaba, may naa la tey bu ma jox benn dërëm, yaa ngi dégg bu baax, nga dem ba ma ñaanal la Yàlla ba nga dem tukki, nga dem ba egg, nga soog maa jox li nga may jox. Te lépp loo ma jox, bu nekkee dërëm sax dinaa ko doyloo yàq Yàlla. Man noonu laay doxee. Boo bëggee, ba ma indilee sa passeport, bu ma jox benn dërëm, dinaa la defalal lépp, ñu may la visa nga dem. Boo demee, lépp loo fa am, bu nekkee dërëm nga may jox sax, man dinaa ko jëy doyloo ko Yàlla. Xam nga sànq wax nañ fi mbiram nopp bi, te mbiram nopp boobu ma lay wax, 3 fan laa koy àppal. Boo bëggee da ngay denc sa xaalis, bu ma jox benn dërëm. Yaa ngi dégg baax, bu ma jox benn dërëm, nëggal ba 3 fan yi, ba 3 fan yi jàll, boo gisee nga jox ma, boo gisul yow nga téye sa xaalis.
Maanaam bu la neexee nga bàyyi ba gis résultat ba mu leer naññ, nga soog a fay.
Bu nekkee wàllum kayit, wàllum nopp, yaa ngi dégg baax, mun nga dem ba gis résultat nga doog maa jox li nga may jox. Te li nga may jox, du ma la wax ne temps nga may jox. Yow yaay xool lépp loo yéene sa biir xol nga jox ma ko. Bu nekkee
Kon amul waxaale, amul prix fixe.
Déedéet, gis nga Alxuraan, kenn du ko waxaale, amul njëg, kenn du ko jaay tamit. Yaa ngi dégg bu baax, danga see mun a barkelu. Man nag bu nekkee barkelu, bu nekkee dërëm nga ciy barkelu sax, man dinaa ko jëy dooloo ko Yàlla, ma xam ne lii nii moo nekk sama wërsëg ci yow. Bu nekkee koo xamante ne moo ngi Europe, bëgg ay kayit wala bëgg a ñibbsi te munta ñibbsi te amut ay kayit tamit, buñ jëflante incha allahu rabbi, Yàlla dina la defal tawfeex ba lii lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci mbiram kayit di nga ko am. Asalaamaaleykum.
Cheikh Ibrahim dina yëngu ci wàllum faj.
Waaw, wàllum faj moom dañ ci yëngatu bu baax. Xam nga wàllum faj dafa bëri bi, maanaam boo waxee faj comme doo nekk doo mën a lim lii ak lii ak lii ak lii, ku boobaa fii la ñuy fanaan. Waaye yaa ngi dégg bu baax. Waaye gis nga tàndarma, gis nga tàndarma, boo dajalee tàndarma, xooxu tàndarma yi ba dëbb ko ba mokk, nga def ko ci ndox di koy naan, mun na faj ci yow ay jàngoro yu bari sa kaw yaram bi, si sa biir yaram bi. Koo xamante ne biir yaramam bi dafay tàng sax, boo ko defee sax dina bàyyi. Yaa ngi dégg bu baax, te ay seere yooyu yëpp da koy dindi. Yaa ngi dégg bu baax bi, maanaam mbir a faj ay hémorroïdes la, ay ndoxu siti, yooyu yëpp yoo xamante ne képp kuñ ci jëflante rek, Yàlla dina la defal tawfeex bu baax. Ay mbiram tànk, tànk yuy métti, tànk yu métti bëri na ci jigéen yu muy dal, bëri na lool ci jigéen yu muy dal. Waaye nag tey damay joxe loo xamante ne bépp képp koo xamante ne yaa ngi jàmbat ay tànk yu métti wala ay ndiggilu yu métti, yaram buy métti, boo defee lii ma lay wax di nga si gis ay résultats yu leer. Boo jëree xorom polle bi ak karité, nga jaxase ko ba mu jaxasoo, nga koy diw sa tànk bu nga xamante ne moom mu ngay métti, wallahi azim wa rabbuka rabba, di nga nekk ci jàmm. Boo koy defee ay fan nga nekk ci jàmm.
Xorom polle bi da nga koy dëbb wala?
Xorom polle bi da nga koy dëbb ba mu mokk, nga jaxase ko ak karité bi, nga koy diw fépp foo xamante daf lay métti, diw ko foofu, dina ko di Yàlla dina la ko saafara ba mu set wicc ci barki yonent Yàlla Muhammad, te am du la am benn sikk.
Kon tey jii nii su ma la doon laaj yan mooy jàngoro yoo xamante ne nii tey jii bu ko nit amee te xamul fu mu jëm, bu la gisee bu ñëwee ci yow mu saafaraw, Yàlla lay doon?
Waaw, jàngoro yooyu comme ay Ndoxu siti wala hémorroïde wala yu nuroo yooyu, képp koo xamante ne yaa ngi ko amee te xamoo foo jëm, ñun boo ñu ooyee incha allah rabbi dinañ am loo xamante dinañ ko jox nga koy jëflante ba loolu nga xamante ne moom moo nekk ci yow dafay deñ, parce que hémorroïde dafay génn. Yaa ngi dégg bu baax, am na bu nëbb, am na bu feeñ, waaye nag bu feeñ bi mun naa génn ba toll nii, te bu génnee ba toll nii pour nga toggati sa dafay bett, te ñu muy gën di dal mooy chauffeur yi ak tailleur yi, wala ngay toog fu dëgër, loolu da koy indi. Képp koo xamante ni yaa ngi ko amee bu génn bi, boo ñëwee ci ñun wallahi azim ñu delloo ko ba mu set wicc, bu amul benn sikk. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, kooku nag moo di Cheikh Ibrahim, nekkoon suñu gan tey jii, ñu dalal ko fii ci 221 people, doon waxtaanee lépp loo xamante ne nii rek ci wàllum xam-xam lay wax. Defe naa ni waxtu bi xaw nañoo xoj, waaye nag mënuñoo dem te waxuñu ci wàllum actualité. Waaw Cheikh bi, loolu moom danga moo koy may rek, nga may ma tuuti rek ci wàllum actualité fi réew mi tollu tey jii, élection yi jóge ak Macky Sall président bi, naka nga gisee daal fi mu toll nii avenir réew mi ak Macky Sall?
Waaw, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla bu baax, di wax ne réew mi suñu réew la, ñun bëgguñu Macky Sall, bëgguñu Sonko, bëgguñu keneen ak keneen, waaye nag bëgg nañ suñu réew. Suñu réew mu ñun moo ñu soxal, ñun moo ñu ñor. Képp koo xamante ne danga nar a jóg pour defar réew mi, Yàlla na la Yàlla jàppale pour nga defar réew mi. Képp koo xamante ne dangaa jóg pour yàq réew mi, Yàlla na la Yàlla faagaagal ba kii yéene boobu nga am ci réew mi bu mu egsi si ñun. Parce que président ñun dañ kaa war a jox cër, nuñ ko waxee, nuñ ko war a joxee cër mooy moo ñu ilif, moo ñu ilif ñun ñëpp. Yaa ngi dégg bu baax, kon war nañ kaa jox cër bu baax, war nañ kaa teg palaasam bu baax ba Yàlla def li nga xamante ne nu muy def. Président mag Yàlla moo ko fi teg, te buñ dogalee, buñ nangoo li nga xamante ne moom la Yàlla def, kenn du sonn, duñ sonn. Yàlla moom la fi teg, te Yàlla tam bu waxee ne 2024 dina fi jëlee, dina fi jógee ko, kenn mënu ci dara, dafay jógee ko. Bu waxaatee tam dafay toog, kenn mënu ci dara, dafay toog. Kon nañ dalal suñu xel, jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Di wax ne nag Sénégal am na koo xamante ne waa Sénégal war nañ kaa bàyyi xel.
Mu di?
Mu di Karim Wade.
Ndax la?
Karim Wade, duma leen wax nag 2024 lay doon wala lii, waaye Karim Wade lii nii di ngeen ko waxaat, dina musa doon président Sénégal.
Ci Sénégal gii?
Sénégal gii.
Bii ñu ne.
Bii ñu nekk nii, Karim Wade dina fi musa doon président.
Yow loolu loo gis la wala?
Su ma ko gisutoon kon duma toog mukk di koy wax. Dafa nekk loo xam ne dama kaa gis te daf maa leer. Yaa ngi dégg bu baax. Duma leen wax nag kañ lay doon ak naka lay doon, waaye nag lii ma leen wax nii na ngeen ko garder, dina mus a am, di ngeen ko mus a génnee. Karim Wade dina mus a doon président Sénégal. Wasalaamaaleykum.
Xanaa nga may ma rek dernier laaj bii nii, bu ko defee ñu tëjee fa nga mën a tàggatu woo fi mu toll nii, ndax defe naa ni ñu ngi jëm ci wàllum combat bu mag mu di Balla Gaye Gris Bordeaux. Bokkuloon ci programme bi rek, waaye bii moom danga ma koy may rek. Waaw, nga wax ma tuuti rek lan nga gis ci combat boobu noonu, Balla Gaye Gris Bordeaux bi.
Waaw, alhamdulilah. Man nag mbiram ay combat yi, mbiram football, man duma si far di wax, parce que yooyu dafa nekk loo xamante ne mun ngaa gis tey comme équipe bi dóor, nga gis ko ba mu leer la, waaye mun ngaa dem ba si biir max ba, max bi changé wu. Loolu yëpp dafay am. Mun nga gis tamit Balla Gaye dafay daan, mu dem ba ci digg làmb ba ñu daan ko. Loolu yëpp moo ngi ci. Waaye nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne moom mooy maye, ki nga xamante ne moom la yéene victoire bi, mu yéene ko ko ci jàmm rek. Bu nee ne kay Balla Gaye la ko yéene, mu may ko Balla Gaye, bu nekkee Gris mu may ko Gris. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Ibrahima, defe naa ni waxtaan bi neex na lool. Xam naa dañ ko fiy tënkoo beneen yoon rek, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi doon teewlu.
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax, ndokkeela tamit o fogole séeréer a paax, parce que keke refna na mi refe mi fiyun ni xooyes, a refa ref ka andoona roog ten pacaxamo ten bo pare wana saate fanaam mbasiraam mbudiraam, chaque jour a mbe tookes, chaque jour a mbe ndamtaxam ni ka andoona yee kaaga na jofanaxam i mbamir. Kon in way sant a teen o yaal oxe a paax, ñaanana tamit waa Ngajoor, ñaanana leen a paax, Yàlla defal leen tawfeex waa dëkk ba, Yàlla defal leen tawfeex, May leen wér, may leen gudd fan. Di wax ne président Macky Sall di koy wax ne dëkk ba nag amul courant. Waaw, dëkk ba amul courant, te maa ngi wax chaque jour ne ñoom dañoo war a gëstu île ba. Président war naa sol ay dàllam dugg ci biir île bi. Président Macky Sall, war ngaa sol say dàll dugg ci biir île bi, xool île bi la ñuy dund. Boo ko xoolee di nga xam bu baax île bii rek ñoo jar a jàppale ci fii si Sénégal. Île ba ñoo ngi dund lu métti, yaa ngi dégg bu baax, ay nappkat lañ, ci géej bi la ñuy dund, waaye nag amut ku leen jàppale ci loolu, te courant manqué na fa bu baax. Kon président, ñoo ngi lay ñaan Yàlla bu baax nga gëstuñu ci li nga xamante ne ci loolu la dëkk ba laaj, ci li nga xamante ne ci loolu la dëkk ba bëgg. Dëkk ba nag bëgg na ay courant, maire yi ñoo ngi liggéey, bëgg nañ ku leen jàppale, paa yi ñoo ngi liggéey, bëgg nañ ku leen jàppale, ak nappkat yi bëgg nañ ku leen jàppale. Kon président, maa ngi lay ñaan Yàlla lii nga defal ñu ko ci dëkk ba. Bëri na lool loo xamante ne war nañ kaa def ci dëkk ba. Kon maa ngi lay ñaan Yàlla bu baax, Yàlla na la Yàlla defal tawfeex yow président, may la wér, may la gudd fan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.